Convoqué ni ki ëllëg si talaata ji 10 fan ci weerum juin à 10 heures fële ca division des investigations criminelles.
Xam nga dañoo nekk ci dëkkum yoon. Dëkkum yoon nag, buñ ca nekkee, bu la yoon soxlaa mooy da ngay dem wuyu ji. Naam, buñ la defee convocation boo xam ne dañ laa woo wax la ko. Et tu dis que tu préfères que ñu andi la ko, luy wane ne dañ laa convoqué. Yaakaar naa ne da nga war a dem. Maintenant nag, ci convocation bi, ci lan la concerné wu? Man xawma. Moom it bu ñu convoqué xamul kañ lay xam. Bu demee ba yegg ca ña nga xam ne ñoo ko woolu. Bu la nit woowee moom dina la jox mbaa mu wax la. Et maintenant, par rapport ak ci convocation Moustapha Diakhaté bi, dama see gis mu am ci kàddu yoo xam ne moom day ca yëkkati. Fi mu naan: l'objectif de Sonko et des Sonkolards est simple, avoir le monopole de l'espace politique. Le combat contre la dictature sonquiste nécessite des femmes et des hommes qui prennent leurs responsabilités pour elles, pour eux et pour le peuple sénégalais. C'est-à-dire moom jàpp na ne convocation bi nga xam ne moom lañ ko convoqué, Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw. Beneen bi dafa jàpp ne li nga xam ne mooy liberté d'expression bi mu am moo tax nit ñi di ko teg loxo. Bu ca demaatee ba ne: c'est pourquoi, pour ce qui me concerne, 1000 convocations, 1000 gardes à vue, 1000 retours de parquet, 1000 mandats de dépôt, 1000 condamnations m'empêcheront de prendre ma part du combat contre le pouvoir fasciste anti-Sénégal, traître à la nation, tyrannique, démocraticide, démocratique, ennemi des libertés d'expression et de la pensée critique. Par rapport ak convocation Moustapha Diakhaté bi, boo ko dégloo mu wax, moom jàpp na ne benn ndayu mbill la am et il se nomme Ousmane Sonko. Beneen bi da ngay jàpp ne ñii toog fii wala kii di Ousmane Sonko, ñoom dañ ko jàppee ne moom mooy l'effaceur ci boppam. Wala dañoo foog ne fii nii maanaam kenn ku ne waroo am sa xalaat. Nga dégg ko mu ne la moom assumé na. Est-ce que dëgg-dëgg ñi fi nekk ci réew mi ñëpp la ñu convoqué? Non, tel n'est pas le cas. Et pourquoi Moustapha Diakhaté ñu convoqué ko, mu yaakaar ne Ousmane Sonko la? Dans ce cas kon jàppal ne moom problème Ousmane Sonko la am. Et da cee bëri ay mag yoo xam ne jamono gi ñooy yëkkati seeni kàddu di wax. Semaine bi yëpp ñoom nga gis ay magay wax.
Ay mag.
Mooy mag yi nga xam ne ñu ci ëpp dañoo àndoon ak Macky Sall, te ñu ci ëpp fi ñu toll ni foog nañ ne ñooy taxaw taxawaayu kujje. Taxawaayu kujje nag mën nga koo taxawee ci réew, waaye nga joxe sa xalaat, nga opposé wu ci ay thèmes ak i débat wala waxtaan. Mais Moustapha Diakhaté, ba Ousmane Sonko di politique ba fi mu toll, mosoo koo dégg fu Moustapha Diakhaté yëkkati ay kàddu wax ci Ousmane Sonko lu baax. Ñoom amuñu problème mu Sénégal, dañoo bañ Ousmane Sonko ba mujjee bañ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Et tey ma jàpp ne dañoo war a jóge ci convoqué delloo, convoqué delloo, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo nekk seen benn yoon, mooy bëgg la ñoo gëmloo ne réew mi di Sénégal ñi fi toog benn yéene rek la ñu am, moo di dañuy jàpp di tëj. Parce que justice bu tolérant ba mu ëpp, dañuy muccee jël kaso def ko yoonu marché. Te le fekk tey ngay convoqué di delloo, nga convoqué di delloo, ngay tëj 2 mois, benn mois, bu yàggee argument lañ koy jàpp. Dañu jéem a wan àdduna gi lépp ne ñi nekk ci réew mi maanaam ay dictateur lañ. Li ko waral mooy Moustapha Diakhaté bi mu naan ku fal ñii rek da nga alku. Boobu bu nekkoon ne daan nañ ko lañ ko war a daan, tey du nekk fii ba tey di wax.
Boobu tëddoon na 2 mois.
2 mois dafa tuuti. Ji nga li xew ci réew mi. Li xew ci réew mi.
Tant que justice bi fi nekk jëlul ay matukaayam ba mu mat sëkk, du mujj fenn. Justice boobu moo war a weesu woo nit dóor ko sursis balaa ngay xëy suba mu wax barke. Justice boobu moo war a weesu tey nit wa ñëw wax musiba mu ñëw jéggalu, suba mu dem nga ne ngandul, le lendemain wax lu gën a pire lool. Mais justice boobu aussi dafa war a weesu ne un mois, 2 mois yu muy tëj. Tant que jëluñu seen matukaay ferme ba nga xam ne nit tëj nañ la, ba nga xam dëgg-dëgg li tax ñu tëj la, boo génnee nga dellu ca ginnaaw erreur ba nga defoon nga bañ koo defati, dañuy gën a continuer di wax. Dañoo maar ci convocation wu tey demal suba nga ñëw. Et faut que justice encore une fois bu bëggee raxas penc bi defar ko ba mu jaar yoon, que muy sanctionné nam ca war a sanctionné. Da see dugal yërmande gopp. Moustapha Diakhaté ba mu duggee génn, yow mi nga posé waat ko mu jaaraat ci question boobu, mooy jàppal ne kon fa mu nekkoon ca kaso ba jàngeew fa. Kaso da lay defar wala nga jàngee fa wala nga rëccu la nga xam ne moom nga defoon. Bu ñu demee nag ñu ci ëpp ñu dugal leen kaso jàngeewuñu fa wala rëccuwuñu, wala bu ñu génnee dañuy def la gën a pire, mooy dëgg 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 est-ce que tey la ñu war a yaree nit ñi yar nañ leen. Ku mel ni Moustapha Diakhaté moom ak keneen ak keneen keneen ak keneen a yem. Maanaam moo bokk ca mag ña nga xam ne dañoo jàpp ne réew mi moom warul baax. Te ñoom ñoo jàppoon ne ngooy ne Ousmane Sonko bu mu yegg si au pouvoir. Tey nag kenn terew leen ci pénc bi ñu joxe seen xalaat, waaye mag bu ñu demee ci moom ba ji ci insolence, arrogance ak indiscipline, ça pose problème. Ngay jël ab pénc di leen traiter de tous les noms d'oiseaux, nga jël ab benn parti di leen traiter de tous les noms d'oiseaux, loolu dafa war a jeex. Ki ne la nag 1000 convocation mu def la mu defoon, mooy jàppal ne sanction ba ca war a am moo ca amagul. Maintenant ñu dem xaari ji li nga xam ne moo ca xew ji, mais ce qui est sûr, dañoo war a jóge ci convocation yu bari yi. Ñaar moom jàpp ko ci réew mi, mag ya yàqoon réew ma, mag yooyu ñoo ñëwaat ba tey ne réew ma du baax. Léegi nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dañ ko war a protéger, yoon protéger ko. Ñoom amuñu problème ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko la ñu am problème. Te ñu ci ëpp ca mag ña fi ñu toll ñi ñoo taxaw taxawaayu Macky Sall ci réew mi. Maintenant foog justice def li nga xam ne moo di liggéeyam. Nañu xaar li nga xam ne moo fi jóge, waaye ay mag la yoo xam ne duñu wax lu baax. Dañuy saaga askan wi. Ay mag la yoo xam ne yéene ñu réew mi jàmm, waaye ay mag la yoo xam ne bu ñu waxee nga rus. Waaye dañuy traité nit yi de tous les noms d'oiseaux. Loolu nag mënul continuer ci penc mi. Téeméeri tënk fi di joxe seen xalaat, kenn mësu leen convoqué, kenn mësu leen tëj. Waaye ay nit ñoo xam ne bu ñuy wax da ngay sentir haine bi ñu am envers Ousmane Sonko, haine bi ñu am envers les patriotes. Loolu mënut a ànd ak wax jàmm. Ndaxte ku dem déglu seen émission ba jeex, saa su ne mën nga leen caa jàpp. Maintenant.
Da nga jàpp ne peut-être loolu mooy indi xëy na yenn dérive
Nous sommes dans un état de droit. Am luñ cay jàpp mooy li am. Mooy réew mi moom li woon day woon ni. Respecté nit yi. Joxe sa xalaat ca politique bi. Débat di lay doon, waaye nga respecté ku ne, nga respecté Sonko, respecté Diomaye. Mënoo koo def. Boo ca defee loo xam ne moom nga warul def, yoon dal ca kaw et c'est fini. Lii mooy li xew.
Ak moom xëy na li mu jàppee que peut-être liberté d'expression bi ñu bëgg a museler, xëy na moom noonu la ko jàppee bu ñu jàngatee texte bi nga xam moom la bind. Loolu également, ndax yow gisee nga ni ni mel par rapport ak moom li mu wax?
Man mënumaa yàgg ci ay wax yi. Liberté d'expression am na ci réew mi. Liberté d'expression, est-ce que day signifier nga traité nit yi ñu alko? Liberté d'expression day jël Ousmane Sonko nga traité ko de tous les noms d'oiseaux. Liberté d'expression mooy nga saaga askan wi. C'est ça liberté d'expression. Moustapha Diakhaté tey la mën a wax liberté d'expression. Fan la nekkoon bi fi Macky Sall di ne? Nit tëjuñu ko fi ngir rey emoji. Nit tëjuñu ko fi ngir bracelet, maanaam bracelet. Nit tëjuñu ko parce que téléphone am boo demee photo Ousmane Sonko nga cee gis. Nit tëjuñu ko parce que dañoo ñëw boutique am fekk fa Ousmane Sonko. Tey la ñu mën a wax liberté d'expression. Ces gens là dañoo yëg respecté wul askan wi. Man ñoom ak ki ñu àndaloon seen leader la mu def, buñ leen ko fayoon dinañ tal leneen lu dul liberté d'expression. Opposé wu si nguur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, neex na lool.
La Macky Sall doon tege parti bii di Pastef ak ñamu àndaloon, sàllaaw bu ñu leen tegoon xaaj bee xaajaat bi, dinañ tal leneen lu di liberté d'expression. Au contraire, liberté d'expression bi am moo tax mu mën a wax lu ko neex. Justice bi am ci réew mi moo tax ñu mën koo tëj 2 mois, mën ko bàyyi mu génn. Mais sous l'ère de Macky Sall, Moustapha Diakhaté, kàddu yi mu wax, 6 mois lañ lay dóor instruction, kenn du la lijjanti. Moom dafa war a sant. Et raison pour laquelle moo tax muy gën a continuer di wax, parce que xam na ni justice bi fi ne da lay ni arrangé. Koo ca tëj 2 mois, day dem noppal ko ji, génnwaat gën a wax lu pire, parce que sanctionné ñu ni ñu war a sanctionné. Ki naan la mille fois mille mandats de dépôt, 1000 retours de parquet, 1000 gardes à vue, 1000 convocations, taxul lam yox da koy wax, parce que xam na ne réew moomu am na benn changement bu am ci wàllum justice. Waaye ci Macky Sall, 6 mois ñu tëj la. Ngay wër sa piqûre diabète, mënoo ko am. Régime bi, sa régime baaxul, paquetage ngay am. Non, sa waay di nga tal leneen boo génnee. Moo tax xam nañ ne rupture bi parti bi di Pastef jaay ba mu feeñ ci justice, moom la ñuy bénéficier wu. Moo tax heure bu ñu leen convoqué, dem ñu téye leen 2 mois, benn weer sursis, ñu mën a continuer di wax. Ñoom kay dañoo war a sant, parce que opposé wu ci nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye neex na, waaye li ñuy nekk di wax wala li ñuy jëf sous l'ère de Macky Sall, 6 mois moom xaw ma leen. Boo fa génnee, boo xifulee tuuti, da ngay toog tuuti ñu ne la feebar nga wala faatu nga, tellement que boo ca duggee ca kaso, boo génnee di nga tel leneen, faju ji ngay tele ji. Léegi nag ñoom dañoo war a sant. Maintenant na yoon def liggéeyam. Tant que yoon moo ngi xool rupture bi dëgg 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 dëgg, sàllaa wu réew mi du jóg. Les Sénégalais dañoo xeex atum 2021 ba 2024 defar bu réew. Réew bi nga xam ne Sénégalais yi mat nañ ba téewaat ko seen loxo, war koo defar. Amul mbindeef bu war a mën a jóg ne day yàq réew moom, nit yi toog di ko seetaan. 80 personnes ñoo sacrifié wu pour réew moo mën a baax. Léegi dañuy delluwaat ci réew moo xam ne Moustapha Diakhaté, beneen pas ak beneen pas, ñoom ñëpp dañuy ñëw tey bëgg a yàq li nga xam ne moo di réew mi. Si naan loolu mënatul am. Et il est temps encore une fois que justice um Sénégal xam ne ñam ko séqal civilisé wuñu, xamuñu rupture. À travers ci rupture bi la ñuy jaar ngir saa su ne di wax nit yi musiba. Un mois, 2 mois, c'est facile. Sous l'ère de Macky Sall, 6 mois lañ lay dóor, di nga tal leneen, instruction nga jëm. Waaye fii flagrant délit ngay dem, sursis lañ lay dóor, benn weer lañ lay dóor, 15 jours, ñu renvoyé procès bi ñaari yoon ñu bala. Loolu moo tax ñu mën di wax. Mais justice bi, tant que jëlu matukaayam, gars yi duñu mës a jóge ci li nga xam ne moom la ñu ne.
D'accord, merci beaucoup Daouda. Kon mu nekkoon njàngat li jëm ci convocation kooku nga xam te moo di Moustapha Diakhaté, mu war a wuy ji ni ki ëllëg 10 fan ci weerum juin bi foofee ca kanamu waa Division des investigations criminelles. Muy convocation boo xam te ne selon moom tey la ko daal di jot. Ci li nga xam ne di convocation bi nag, defuñ ci xëy na motif bi, waaye moom la mu jàpp wala la mu xamle mooy yenn ci ay déclaration yoo xam te ne daal moom la daal di def, moo tax ñu daal di ko convoqué. En attendant kon ëllëg incha Allah bu demee foofee ñu toppal leen ko ba xam dëgg-dëgg lan moo waral li nga xam te moo di convocation boobee ak fan lay daal di mucc. Ci fàttali moom yàggul également ca ba nga xam te ne ba mu fa daal di jógee, ñu daal di ko daanoon sax lu tolloog 2 weeri kaso yoo xamante ne da ko tëddoon ginnaaw ay kàddu yu mu yëkkati woon juste après li nga xam te ne moom di daanaka les élections législatives du 17 novembre 2024. Mu nekkoon li nga xam te moo di njàngat li ci li nga xam te moo di ponk boobule. Ñu jàll ci beneen ponk, xëy na wax également ci li nga xam te moo di mbir moo xam te ne daanaka ay fan ngi nii ñu ngi koy daal di jàngat, ñu bëri di continuer.